Nu fas yéene wéyal téereb Minanul Baaxil Xadim fi siirati Cheikh al Xadim boob Cheikh Mouhamadul Bachir. Ñu tolloon ci buntu bi jëmoon ci gëstu bi mu def ci wàllu tasawuf te doon ci leeral sëriñ bi ak yenn ci étape yi mu jaar ba ni nga xam ne noonu la ko Yàlla tegtalee Seydina Muhammad, mu wommat ko yóbbu ko ci boromam, ak ni nga xam ne noonu la sëriñ bi xaajee woon ak dundam ci diggante tagg yonent bi ak di julli ci moom. Su ko defee dog wi nag, Cheikh Mouhamadul Bachir da ciy leeral lu jëm ci ni sëriñ bu mag bi daan tarbiya ci njëkk lu jiitu muy dem ci géej gi, ak lenn ci xew-xewi tukkib géej gi ak ca tukkib ñaareel ba ca gànnaar, ak na mu fa nekkee woon ak ñoom, ak ni mu daan jëflanteeg murid yi, ak ni mu leen daan tarxiyaa di leen yéege ginnaaw bi mu ñibbisee ci réew mi ba ni mu dëkkaale jee ak boroomam. Sëriñ Basiiru nee na leeraloon naa la ca la jiitu ne la Sëriñ Tuubaa daa dundal xam-xami diine yépp, rawatina nag xam-xamu tasawuf, te ku yitte woo woon téere yu wér ya la ak di giseeg nit Yàlla yi lu jiitu muy jële ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne te ci jamono jii ci la sëriñ bi taalifee lu baree bari ci téere tasawuf yi ak lenn ci téere tawxiid yi ak fiq. Mu ne te bi baayam di dund it ci la nit ñi tàmbalee woon di dajaloo fi moom saa su ne, na ma la ko waxee woon. Waaye nag ginnaaw làqug waay juram, sëriñ bi dafa gën a siiw, nit ñi gën a yokk jëm ci moom. Ànd ak loolu lépp nag, moom foo ko fekk mi ngi daw nit ñi, di nëbbatu ci àll bi ak di weet moom rek. Waaye loolu yépp it taxul nit ñi may ko jàmm, te boobu sax sëriñ bu mag bi amagul 40 at yu mat. Nee na ci jamono yii nag ci la sëriñ bi tuxoo Mbàkke Kajoor gi nga xam ne fa la baayam dëkkoon ba làqoo fa, daal di dem sanc ak këram ca Mbàkke Bawol ga nga xam ne fa la ganee woon àdduna. Nee na bi mu sancee Mbàkke Bawol nag, ab diir rek la ca teg, nit ñi tàmbalee miin foofa, raj-raj loo gi bari lool. Mu toxoo Mbàkke Bawol daal di dem ci dëkkam bi njëkk ngir wéet fa, muy Daaru Salaam gii nekk ci dëkk boobu ma tudd léegi di Mbàkke Bawol. Nee na bi sëriñ bi tuxoo dem Daaru Salaam, dafa mel ne foofa nag fa la ko nit ñi gën a fekk, gën faa bari lool. Mu tuxooti fa daal di dem nag sanc barab boo xam ne moom kenn mënu fa woon a dëkk ku dul koo xam ne noppi nga ngir dogoog nit ñëpp, ndax day barab boo xam ne ndox amu fa woon, tool yu ñu bay amu fa woon, yoon woleer wees mën a jaarit amu fa woon. Moo tax kenn mënu fa woon a dem ci lu dul coono yu méttee métte. Dëkk booba nag mooy Tuubaa gii nga xam ne mi ngi ko sanc ci atum 1305, dëppoog 1888 ci atum tubaab, di 3 at ginnaaw Mbàkke Bawol ak Daaru Salaam. Sëñ Basiiru nee na Tuubaa ak Daaru Salaam nag moom doonoon na dëkk yu Sëriñ Tuubaa bëgg lool. Nee na sëriñ bi daan na wax sax naan Tuubaa ak Daaru Salaam de li tax ma bëgg leen ñu gënal ma fépp mooy yéene ju sell ji ma ko sancee, ndax ba ma leen di sanc, sancu ma ko woon ngir dekkal ay dëkki cosaan wala wut suuf su naat soo xam ne fa laa mën a bayee wala di war barab bu naat boo xam ne dinaa fa mën a sàmmee. Lenn rek moo ma fa yóbbu woon, muy jaamu Yàlla kese, te sunu borom ci boppam moo ma jox ndigalul sanc barab yooyu te moo ma leen tànnal it. Mu ne nii nag ni la mbiram mépp ma sa demee, lépp lu muy def lu ne da cay génne tànnuk boppam akuk lijjanteem, bàyyi lépp ci loxoy Yàlla rek, Yàlla tànnal ko la gën te gënal ko. Sëñ Basiiru nee na sunu borom nag su bëggee ab jaamam ba bind ci moom ak cofeel ci asamaan, day xiir ñi nekk ci kaw suuf ñu nangul ko, di ñëkkante saa su ne jëm ci moom. Bu gasoon suuf si sax dugg ci wala mu yéeg ci kaw asamaan, nit ñi dinañ defi pexe ngir fekk ko fa. Mu ne moo tax sëriñ bi bi mu xamee lii ci boppam muy dogalub Yàlla boo xam ne pexe amu ci, ci la ko muñ muñ gu rafet, ànd ak ñoom di leen gindi, di leen teg ci yoon wa nga xam ne ci la seen njariñal tey ak ëllëg nekk. Ba ni ko sunu borom bettee ak mbir mu kawe lool muy ndigalul tarbiya ñii mu àndal, ci la daal di jóg taxaw rek ci li ko Yàlla sant ak la muy diis diis ci diggante soxla yu bari yi, mu daal di ànd ak ñoom sóobu yoonu tarbiya, teg ko ci kenoy xam-xam bu wér ak diine ak jub ak njortu lu dëgër. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam newoon na dee leen wattandiku njortu wala seetluk aji gëm, ndax moom kat ci leeru Yàlla lay gisee. Nee na bi ma àndeek ñoom ci yoon wii nag, taalibe yi ñaari xaaj lañ defoon. Benn xaaj boo xam ne dañuy ñëw di siyaare si ak di barkeelu ak di jël werd ci moom ak di ko jébbal seen bopp ak di fasanteeg moom kóllëre. Ñooñe it sëriñ bi di leen wan yoon woo nga xam ne seenuk texeeg àdduna ak alaxira ca la nekk, di leen dëdduloo àdduna, di leen jox werd yu ñuy jëfandikoo ci alxuraan ak xadis, wala muy lu jóge ci moom ci defin woo xam ne ci moom lay bàyyikoo, wala mu bàyyikoo ci gaa yu baax yi nga xam ne ñoo ko jiitu woon, wala sax Mu leen di jox werdu tarixa yi nga xam ne da caa am ijaaza ba noppi, maanaam am na ci autorisation joxe werdu wa ca sëriñu tarixa ya. Mu ne bu fajee seeni aajo nag ba noppi, gindi leen, fàttali leen, yee leen, yeewi leen ba keroog ñuy mën a ñëwaat siyaara si ko. Mu ne xaaj bii nag moom la ëppoon ca seenu tarbiya ay wax la daan doon, mooy li tasawuf naan tarbiya bil qaal. Mu ne ndax nee nañ tarbiya kat ñaari xeet la, muy tarbiya bil qaal bii ma la wax léegi, nga xam ne day tënku ci jàngale, di joxe ay ndénkaan ak waaraate yu sellal ay jikko. Ñaareelu tarbiya bi mooy bi ñuy wax tarbiya bil xaal, moom it day doon ak taqoo goo xam ne sëriñ bi daf koy taqoo kub taalibeem, di def muy gis, di wax muy dégg, mu di ko tëbb ay leer akuk jegeñal, ni ko borom Taraif waxee radiyallahu taala anhu. Sëñ Basiru mu ne waaye li ëpp ci nit ñi nag tarbiya gu njëkk gee moo gënoon a dëppoog seen jikko, muy tarbiya bil xaal bi nga xam ne ay soññee ak i gindee moo ci ëpp. Mu ne moo tax sëriñ bi da leen ko daan nangul bu baax a baax, di ci dox ak ñoom, di leen tarbiya ci wax, te du tee it dinañ mën a jariñu ci lenn ci tëbbu gi yitte ju kawe ak barkeb jotaay yu ñuy am ak moom, ndax nitug Yàlla kuy toog ak moom ku ne doo texee di mukk. Mooy li sëriñ bi wax naan ulaayikal xawmu laa yashqa jalisuhumu. Mu ne tarbiya yu wuute yi mu daan def ci ñi mu àndal nag, ku ne ak yoon wa mu lay jaarale. Mu ne loolu daf ko royee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo ne woon xaatibu naasa ala qadri uqulihim, nee na dee leen wax ak nit ñi kem fa seen xel toll. Ak lim waxit ne anzilu naasa manazilahum, nit ku ne dee leen ko jox wàccuwaayam. Sëñ Basiiru mu ne loolu nag boroom xam-xam yi niñ ko firee mooy wàccuwaay woowu lañ ci jublu mooy ku ne rek nga jox ko la mu man. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na ci nii la leen sëriñ bi woowee ci yoonu Yàlla, ci xikma ak waaraate wa gën a rafet, di leen wan seeni ayib bi bopp, di leen wan it fi leen ñeenti noon yi mën a jaar ba yàqal leen, muy bakkan ak seytaane ak bànneex ak àdduna, di leen soññ ci ragal Yàlla ak jikko yu rafet, di leen ci dundalee noo xam ne dundiinu ko xereñ la, ku ci xam nañu dundalee bakkan ba mu màgg ci ak digg doomu ak wér, ba mën a jot ci cër ba ko Yàlla sedd ci ak mag ak xam Yàlla. Nee na ñaareelu xaaj bi nag ci mbooloo mi nga xam ne ñoo topp sëriñ bi mooy ñi nga xam ne ñoom dañ koo doyloo ci seen bopp, jébbal ko seenu nos, nga xam ne dootuñ bëgg dara lu dul bëgg-bëggu sëriñ bi. Ñooñu mooy ñi nga xam ne ñoom la seeni jikko gën a nangu mooy tarbiya bil xaal, mu di leen tarbiya ci ay junju ak di leen yëkkati ci ay xaal, di leen tarxiya ci ay yitte ak yërmande. Te ñooñu nag li leen di tegtal Yàlla mi ngi feeñee ci mbooleem yëngu yi sëriñ bi di yëngu akuk dalam, ci lu dul mu leen di leeral jenn yilla wala di leen jox ay lay. Day mel ne am mbonaat rek ni muy jëflanteeg ay doomam, nga xam ne bu leen bëggee dundal ak bu leen di yar, ci xool gum leen di xool ak fóon gum leen di fóon rek ci la koy defee ñuy màgg, ni ko borom Taraif nettale. Mu ne bu ko defee kuréel bii nag ñoom sëriñ bi day sooboog ñoom ca tarbiya gu wér ga te tar lool, feral seeni bakkan ci mboolem bànneexi àdduna yi, dëdduloo leen mboolem daraja ak alal, ak nëbb seen jëf yu baax, di sellal seeni yéene ci lépp, ak di natt ci sharia ci lépp lu mën a doon. Doxalin wii nag ak xeetu tarbiya gi mu leen soob, xam gum leen gën a xam seen bopp ak xam li yàlla ci tarbiya jamono jii moo waral mu tànnal leen ko. Te réerewul it néew gu seenu xóot ci diine néew, ndax ak réer dafa dajoon fépp ba ñu néew ci mucc, ak it tasaaroo goo xam ne jikko yu ñaaw yi tasaaroo nañ ko ba nga xam ne moom it ñi ci mucc bariwuñ. Moo tax la muy njëkk a def ak ña muy tarbiya mooy saxal ci ñoom wartee fi diine ak ya ñu sopp, soog leen a tàggat nag ci yëngatu muy liggéey ngir dindi tayal gi nga xam ne li ëpp ci waa réew mi mooy seen gàllankoor, mooy cosaanul yàqute ci diine ak ci àdduna. Mu jublu ci it dindi ak rëy ci ñoom bam set wecc, ak naw sa bopp gi nga xam ne xamoon nañ ko ci ñoom, ndax yooyu day jikko yu baaxul yoo xam ne moom la bakkanub doomu aadama baaxoo di àndal. Nee na bi ñu demee ba tàmm liggéey bi ñoom ñëpp nag, nga xam ne ñoom ñëpp ci daan àndandoo, di xëyandoo, di wàccandoo, bu julli jotee ñu ànd julleendoo, bu xéewlu jotee it ñu defee ko noonu. La ñu def lépp daal ñoo koy bokk di ko defandoo, te ñëpp a yem tamit, kenn du ràññeeku ci kaw kenn. Su boobaa loolu dina yomb lool ci moom ñu dégg bu baax li mu leen bëgg a jàngal ci ne doomu aadama yépp a yem, lay tax nga raw sa morom jikko yu rafet lay doon, ak sellal sa ruu, ak ëpp ko ay ngëneel, wala nga mën ko ci liggéey bi. Di leen xamal it ne nit la muy gënee moroom ja mi ngi ci jikko yu baax yi daje ci nit ki, ci ak mat ak ngëneel ak sori jikko ju bon ak yu manqué yi. Loolu muy dajale melokaan yu baax yépp ak sori melokaan yu ŋàññ yépp, nga xam ne loolu lépp rek day tënku ci ak ragal Yàlla. Kon ci tënk rek la leen Sëriñ Tuubaa doon wan Moo di ne doomu aadama yépp a yam, lay tax nga gën sa morom ci ragal Yàlla rekk lay doon. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na ci biir liggéey boobu murid yi daan nekk nag, sëriñ bi daan na leen jox ay xikam yoo xam ne dina leen wan seen ay bi bopp, di leen ci xamal dëgg-dëgg diine, di leen ci yéegale ngir ñu takkaayoo ak mat, muy defar seeni jikko ak laabal seeni xol, leeral seeni xel, dajale seen yitte jépp mu jëm ci jaamu Yàlla rek, ci tuub gu sell ak jublu ci Yàlla subhaanahu wa taala, jox ko sa lépp, ak dëddu àdduna ki rafet rafetam, di bëgg te Yàlla rek tax ak di bañ te Yàlla rek tax, tënk sab xol ci xalaat ci li Yàlla bind, tënk saw làmmiñ ci tudd Yàlla, tënk say cër ci topp Yàlla rek. Nee na ba ñu demee nag ba loolu fees dell seeni xol, ba not lépp ci ñoom, ñu yëg Yàlla fépp, ci la leen sëriñ bi di door a am fu mu leen féetale. Kenn ku ne ci ñoom mu xool la nga gën a man, mu féetale la ca wet googa. Mu ne moom sëriñ bi nag moom mooy ki gën a xam xaalu murit bu nekk, moo tax noonu la leen daan fugloo, di leen contrôler contrôle yu méttee métti, di leen jàjj lool ci seeni jëf, di dal sax ci seen kaw léeg-léeg, rawatina nag bu gisee ku jëf lu wuuteeg sharia, ku def lu wuuteeg teggini gaa yu baaxee it, mu jàjj la, leeral la yàqu-yàqu yi nekk ci jëf ji nga def ak la ca mën a juddoo ci ay lor lépp. Te lii lépp nag da koy def ci ak digg doomu ak sàmmonteeg àtte shariatul mutahara ak fugluk xaqiqatul munawwara. Sunu Borom yi defal ko ca barke ba lu bari ci mbindeef yi jaar ci ay loxoom jariñu nañ bu baax, ba mujj sax ñu doon ay royukaay yu wér ci ak tarbiya. Kenn ku ne ci ñoom di doxee kem na mu rootee ci géejug Sëriñ Tuubaa gu réy gii. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na seetlu woon na ñit ne képp ku mas a jaar ci ay loxoom ba mu noppi ci yow, ba nga dellu ca say mbokk, képp ku jaxasoog yow rek dina gis ci yow melokaan wu yéeme ak wu doxalin ak way ci lu la amal njariñ ak dëddu àdduna ak farlu ci xeeti jikko yu rafet yoo xam ne dinañ ci gis loo xam ne dootuñ sikk sàkka mukk ne fa nga nekkoon de moo gën fuuf fa nga jóge, te melokaan wi nga mel léegi moo gën foofu na nga njëkkoon a mel. Te nit ñu baax ñi nag, sàkk lu baax ak seeti nit ku baax da leen di yomb lool. Moo tax buñ gisee loolu ci gaañ yi rek, ñoom ñëpp ci la ñu daal di fàq jóge fu ne ci mbooloo ya wuute wuute sëriñ bu mag bi, muy ay boroomi xam-xam ak ay sëriñ ak ay jàngalekat. Te ñooñu ñooy ñi nga xam ne la ëpp ca seenug dund ña nga ko ferankulaay woon ca gàngunaayul kilifteefuk diine ak àdduna. Maanaam ñoo ñi nga xam ne ñooy fàq wuti sëriñ ba, ña ëpp ca ñoom ñoo ñi yilifoon diine ji, te ñu doonoon ñoo xam ne it ñoo gënoon a xeej ci ñu baax ñi fi desoon, amoon ay maqaama yu kawe lool diir bu yàgg a yàgg. Sëñ Basiiru nee na dikku kilifa yu mag yi ma lay wax ci sëriñ bi dafa influencé woon ñu baree baree bari, ba ñoo bi ñoom ñëpp ku nekk fàqee fu ne wuti Sëriñ Tuuba, doon ay mbooloo ak i kuréel yu bari. Te képp ku ñëw ci moom, boo ko gisee dootoo bëgg a dem mukk. Ku ko gis ko ne it, boo ko siyaaree bay dellu, bala ngaa àgg fa nga jëm rek danga koy nammaat, sa xol dootu ko mën a muñ ba dootoo bëgg lu dul dellu si ci moom. Mu ne loolu nag li ko waraloon mooy ñoom ñëpp dañ daan ñëw ci moom di ko siyaare si te Yàlla rek tax. Moom sëriñ bi it mu leen daan sotti ay xekkam yu ànd ak i leer ak i mbóot yu jóge ci Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala, di def ci ñoom jikko yu rafet yoo xam ne neexit gi day jéggi dayo ba dàq ci ñoom neexitu ndox ma gën a sedd ci aji mar, di def ci ñoom ay teggin ak tedd nga ak tabe. Mu ne ak tabam nag moom Sëriñ Tuubaa akuk mën a joxeem, sunu Borom da ko caa dimbalee jox ko léppi àdduna, muy xaalis di wurus ak ay ndima ak i jur ak ay jaam ak i jéebéer. Nee na moom daal moo gën a tabe sax buurub Yaman ba nga xam ne moom la ñuy wax Sayfu ibn Zi Yazan ma nga xam ne moo nekkoon ca Rimdaan, gën a tabe it Kisra ma nga xam ne moo nekkoon ca Perse. Nee na daan na joxe mbooleem li nekk ci ay magasin, vidé ko ba mu jeex tàkk, di ko jox ñiy ñëw ci moom di ko siyaare ci tabam gu yéeme gii. Mu ne loolu nag moom la ka ñuy wax Muhammadul Muxtaar Ibnul Mualla Alxasani doon misaal bay nuroole yaari tenqam yu tedd yooyu ak ndox muy sotti ko saa su ne, mooy la muy wax naan: ka anna raaxatayhi fi xanaatima juunu rawaaya laa tani sawaajima. Cheikh Mouhamadul Bachir mu ne waaye nag kàttanug Yàlla moom moo féete kaw fuuf loxo yi ñee ñëw ci moom di laaj, moo tax daawul jeexal dara, wërsëg wi day dolli ko saa su ne ba mel ni ab taw. Te moom Sëriñ Tuubaa it li wërsëg wi di bari bari xàmmewu ko donju suuf. Mu ne aw turam nag dal di siiw ci réew mépp, mbindeef yépp di xeeñtu ak xetam, mujj ñépp moom la ñuy waxtaane ci seeni pénc ak bu ñuy tukki, ba mujj sax état bi nga xam ne moo fi nekkoon di ko bàyyi xel, di gëstu ay mbiram. Te lii lépp nag Sëriñ Tuubaa moom ma nga ca ay xalwatoom di wéttalikoo Yàlla rek, ak yëngoom ak uk dalam lépp jëmale ko ci Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala. Képp ku muy àndal, Yàlla rek lay àndee ak yow.
Amul kenn ku ko bañ wala ku koy weddi ci boroom xam-xam yi ak way màndu yi ak ñi am xel. Moom daal ñaar rekk a fi nekkoon, muy da ngay sóobu ànd ak moom wala nga nangul ko cër bi ko Yàlla jox. Nee na waaye lii lépp nag taxul seytaane yi jàpp seen njàmbur ci moom Sëriñ Tuuba, muy ñoo xam ne seytaane day rafetal ci ñoom lépp lu ñaaw ak di leen digal lu bon, muy ñoo xam ne it Yàlla du leen limaale ci daraam te amuñu benn cër yowmal xiyaam. Ñooñu nag ñoo taxawoon temm ci bëgg a suul dëgg gi nga xam ne di dëgg gu leer ba ñépp teg ci seen bët, bëgg a fayit leeru Yàlla gu kawe gii ak kañaan di tàngal seeni xol, fuuy ak bew yóbbu leen ci di jéem a fexeel Sëriñ Tuuba ak di ko rambaajeek état français bi fi nekkoon te doon soog a yilif réew mi jamono jooju. Maanaam France boobu mi ngi soog a coloniser Sénégal, te nee na booba dëgëraguñ woon lool te miinaguñ tamit jikkoy waa réew mi, xàmmeeguñ woon itam boroom xol yu rafet yi ak rambaaj yi ak naafeq yi nga xam ne ñoom it fu tooy ñu dal, ku woote ñu wuy ji la, te nañuy gaawee dugg ci mbir noonu la ñuy gaawee génn. Boroom xel yu sell yi nga xam ne it dañoo teye lool, lu jóg lu ne dañ koy saytu ba xam la cay dëgg, bu dee lu baax ñu tàbbi, bu dee ay caaxaan kenn du leen ca gis. Ñooñu it état bi xàmmeewu leen. Mu ne gaayee nga xam ne nag ñoom ñuulu ñu weexuñ, fu tooy ña nga fa, lay seeni mbir mooy fuñ dégg ku woote rek dañuy ñëw. Buñ duggee nag te amuñu la ñu bëgg, ñu daal di tàmbalee lal ay pexe ak i wor ak di jéem yàq goo xam ne moo gën a rëy fuuf ni jinax gu nekk ci armoire di yàqee yére. Seenu yàq it moo raw fuuf gunóor gu nekk ci magasin na mu yàqee dugub ja. Ci seen sos yu bari yi nag ak seeni tuuma ak seeni pexe, ci lañ fexee ba ragalloo tubaab bi mbirum Sëriñ Tuuba, jaxase leen ak moom, jiiñ ko mbir yoo xam ne mbir yooyu sore nag lool Sëriñ Tuuba ni penk sore soowu. Ndax ñoom dañoo gis nit ñi bëgg Sëriñ Tuuba lool, ñépp wuti ko jëm ci moom te nangul ko lool. Sëriñ bi it ak li muy ñàkk ñàkk jot yépp, saa yu leen gisee dina leen soññ ci ragal Yàlla, ñey laaj mu di leen jox alal ju dul jeex mukk. Dajaloo gu bari gii nag fi moom tax na ñu nettalee ko tubaab bi neneen nu bokkul ak nii nu amee, te tubaab yi itam mënuñoo bañ a bàyyi xel li leen rambaaj yi di wax, ndax seen responsabilité la, te buñ dégloo liñ leen di wax it faaw ñu jéem koo gëstu ba xam lii lu wér la am déet. Mu ne ginnaaw loolu nag ci lañ sàkku ci Sëriñ Tuubaa mu wuyu ji leen. Sëriñ bi it keroog ba mu ñëwee ci lañ ko wax mbooleem tuuma yi nga xam ne rambaaj yi tuumaaloon nañ ko ko, te muy loo xam ne dañ leen a boole ba mujj booy seeni nopp. Bi ñu waxee ak moom ba noppi, Sëriñ Tuubaa ca fi du rëy wa ak ñeme ga ak dal ga dana leen nañ indi ko ko tuumaal mu jàkkaarloo ak moom, su boobaa dinañ xam fan la dëgg féete. Ba mu leen tontoo it waxaatul benn baat moom sëriñ bi, daa sëgg ci alxuraanam jam doon jàng rek, di tudd Yàlla ak di nattale waxtu yu julli yi, fu mu jotee mu jóg dem julli ji, du sigg xool leen, du wax ak ñoom. Te loolu sax mooy aw meloom naka jekk nag, noonu la mel ci ñépp, muy ab soppe wala ab noon, ak borom doole wala ku néew doole, moom daal dara dafa amul ci moom ab cër lu dul Yàlla. Nee na ci biir jotaay bii nag, saa yuñ dellusee ci tuuma yi ngir bëgg mu wax leen lu leer ci weddi wala saxal, te Sëriñ Tuubaa moom loolu du mbiram, moo tax du nangoo xuus ca wax ja mukk, lu dul ne rek dañoo indi ki nga xam ne moo defoon tuuma yi, daal di dëërloo Yàlla mi nga xam ne mooy aji dindi tuuma te bàyyee ko boppam ci lépp. Nee na bi nga xamante ne nag kenn ci rambaaj fa nekkoon am na ci koo xam ne gis na ne Sëriñ Tuubaa mii werante yitteelu ko te dara yëngalu ko ci tiital yi ñu koy tiital, te yitteem jépp it ci Yàlla rek la ko def, te moom rek la ragal, te Yàlla rek la yaakaar, tey ku woyofal àdduna lool ak i musibaam. Ci melu Sëriñ Tuubaa woowu la waa ji sukkandiku, fexe nag ba influencé ci tubaab yi ngir defeloo leen ne Sëriñ Tuubaa mii da leen a faalewul te faalewul seenu nguur. Sëñ Basiiru ma ne te ay la yewen nag demeewul noonu. Sëriñ Tuubaa ci boppam mooy koo xam ne rek fu mu toll day teewlu màggu boroomam ci xolam ak xelam, te moom rek lay wëttalikoo. Loolu nag dafa tax gisatul kenn wala mu gis lenn lu dul boroomam, moo xam koy def lu rafet la wala koy def ab safaan, moom daal fu mu toll mi ngi ci maqaamam rida, gërëm dogalub Yàlla ak wettalikoo Yàlla saa su ne. Sëñ Basiiru nee na biñ demee ba jaaxle nag ci jotaay bi, xiixaan yi bari lool ba ñépp tiit, ci la am kenn koo xam ne ku am xel la nekkoon ci jotaay ba, tey ku muus lool. Kooku bi mu seetloo mbir yi dëgg-dëgg ni mu demee, mu xool Sëriñ Tuubaa ba seetlu ko, daa wax ak ña fa nekkoon ne leen: waa jii de ni ma ko gisee nitug Yàlla dëgg la, te mbiram it fàddu na mbindeef yépp, ndax nekkul ci caaxaan, te xelam it xalaatul mukk ab safaan wala jëfe àdduna. Ne leen kii de bu yeboo ngeen bàyyi ko mu dellu. Bi mu waxee loolu it am na keneen ci jotaay ba koo xam ne ca rambaaj yi la bokk, moom daa mer ba fut jóg taxaw ne leen: kii nga xam ne faalewul kenn ci ñun, te bu ñuy wax ak moom it duñu tontu, di doyadal lu dul lii mu nekk, Lu ngeen di xaar ci moom laa xamul. Kii daal warees na koo teg lu metti, jël bakkanam wala ñu sànki ko. Sëñ Basiiru nee na bi waa ji waxee lii nag, lam wax daa dëppoog lool la nekkoon ci xelum Merlin mi nga xam ne moo nekkoon directeur du bureau politique Sénégal ca jamono yooya. Mu doonoon ko tàng te naqari deret lool te naw boppam lool. Ginnaaw bi sëriñ bu mag bi amee foofa ca Ndar 2 weer, ñu doon seet mbiram ak nu ñuy def ak moom ba xam dañuy faat bakkanam wala dañ koy sànki. Merlin moom moo daal di dogal àtte ba ginnaaw bi nga xamante ne bi dëppoo nañ ci tumurankeel ko ci barab yu sori te metti lool. Sëñ Basiiru mu ne pexe yii nag mooy sunna ki sëriñ bi di xeeñcu tey roy sunnaam, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba ko yéefari Xuraysin yi dee fexeel lu mel nii ñuy fexeel sëriñ bu mag bi. Waaye nag Yàlla leen ëppi pexe, ndax moo ne wallahu xayrul maakirin. Sëñ Basiiru nee na xew-xew bii nag mi ngi xewoon ci atum 1895. Mu ne biñ dogalee àtteb génnee ko réew mi, ci lañ dëppoo ne nag nañ ko yóbbu ca suufus ñu ñuul ña, ci réew yu lëndëm ya te sori lool te ay géejam di duusu, di barab yoo xam ne néew na lool ñu yóbbu fa nit mu dellusiwaat ci jàmm. Ci la sëriñ bi jógee Ndar dem Dakar. Nee na ba mu demee Ndakaaru nag, dem ci barab boo xam ne Sëriñ Tuubaa fanaan na fa guddi goo xam ne mooy guddi gi gën a tar te gën a metti ci xeeti nattu yoo xam ne dees na ko nattu nit ci àdduna. Mu ne foofu ca Ndakaaru la Sëriñ Tuubaa jëlee bato jëm Gabon, ni mu ko nettalee boppam ci téere Jazaawu Shakuur, muy téere boo xam ne kenn ci naari gànnaar yi bokk ci ahlu xaajul Muxtaar, di giir gu baax te bari boroom xam-xam lool. Kooku moo sàkk woon ci sëriñ bi mu bindal ko téere bi, nettali ko ci tukkib géej gi. Cheikh Mouhamadul Bachir mu ne tukkib Sëriñ Tuubaa bii nag, bu soobee Yàlla dinaa la ko tënkal ci loo xam ne dama koo jëlee ci ñu doy ñoo xam ne fekkoon nañ sëriñ bi foofa wala ñu dajeeg moom foofa ci jamono yam fa nekkee. Ndax sëriñ bi moom diirub at yu metti yi daanaka kenn xamul woon ci moom lu bari. Moo tax nag tukkeem bi du deñ mukk di doon ab gàkk bu ñuul kukk ci histoire état bi nga xam ne ñoo àndoon ak rambaaj ji def ay pexe ba jàpp sëriñ bi génnee ko am réewam. Noonu it lay doonee lu histoire dul fàtte mukk ci ñi nga xam ne ñoom it def nañ ay pexe ba soppe àtte bu juunu boobu ci waaju dëggu jiit, di soppe bu tedd ci képp ku jub, di kuy matal wëllëre ci képp kum jëflanteel. Ay jeexitam dees na ko seede ba faw ci ni mu yéegee mbirum jullit ñi ci diine ak ci mbañum rus ci gox yu bari. Dees na seede it ak mën a dimbaleem ci tartar ak dimbali kilifa yi yor mbir yi ci lépp luy jariñ nit ñi, di jeexit yuy des ba faw, di dëggal ñi ànd ak moom tey weddi ñi ko noonoo ba faw. Nee na sëriñ bi daal boo koy misaal day mel ne rek la waykat ba newoon: fatan aisha fi maarufihi baada mawtihi kama kaana baada sayli majraahu murtaa. Nee na waaye ngi joo xam ne daal baax na ba xëy dem bàyyi fi aw yi ak njariñ loo xam ne fu mu romb bàyyi fa ay jeexit ba mel ni am yol di def, nga xam ne suuf sum romb dana fa bàyyi ndox muy jariñ ak di fa suuxat ay garab.
محمد خير جميع كوني وكان لي بالله خير كوني. محمد خير جميع كوني